Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii ci gàddaay, miin nañ fi nag, ñu seet ki nga xamante ni moom mooy Naaru Sokaas. Gannaaw ba mu bëree combat ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu Ngor, mu nekkoon journée Petit Production, di féliciter Petit, di ko wax rek Yàlla journée bi neex na, di féliciter ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu Ngor, di encourager Naaru Sokaas. Mu nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla amatul dara lu muy perte ci làmb, bëri na ak ay magam, bëri génération. Tey nag muy may chance ay rak, ay ñi nga xamante ne ay rakkam, mu nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla dañ ko ciy féliciter bu baax a baax a baax. Ah, gannaaw nag ñu gis ni may na ñaari xale wala ñetti xale wala ñeenti xale chance, ndax wax dëgg Yàlla depuis lors day maye chance, te chance yi muy maye kat, kon li ma wax rek, booy ñoom ñoo ko war a saisir. En tout cas ñu ngi koy féliciter, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax mi ngi dundal làmb. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, du nuyu ñu fi fekk ñëpp, ah ñoom Drogba ak copain yi ak suma xarit bi, di ko ziar bu wéree, di ziar nag ki nga xam te moom mooy Zoro tamit. Maa ngi lay ziar Naaru.
Waaw, ñu ngi doon ziar bu baax a baax. Baal auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Sant Yàlla bu baax a baax, julli si yonent bi, gërëm suñu waajur te di leen ñaanal Yàlla fi ñu tëdd, yal na leen Yàlla jégal, yërëm leen te xare leen àjjana firdawsi, ñoom ak ñan fa fekk ak ñeneen fa fekk ñëpp, yal na leen Yàlla boole jégal. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, suñu borom defal leen jàmm ba ñu génn ci jàmm, dellu si seen i njaboot. Di ci jiital suñu président Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla defal jàmm fi mu nekk, Yàlla sàmm ko, aar ko ba mu dellusiwaat ci biir njabootam, moom ku mu fa nekkal. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tawat nekk ci hôpitaux yi, ñi tawat tamit nekk ci kër yi, suñu borom defal leen jàmm, may leen wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah àdduna.
Nuyoo bi am na solo Naaru. Kon ni ma ko waxee sànq, ñu gis ni da nga bëreeg say génération, bëreeg tey say rakk, mais ñu gis dangay may tamit chance say rakk rakkaat. Choix boobu lan la? Ndax Naaru mënoon naa bëreeg ñeneen, mais xale yi ngay may chance.
Waaw, mais làmb noonu la, parce que làmb ji loolu moom moo koy ubbi, xam nga. Ba pare xale yi dañoo bëgg a bëreeg Naaru quoi, xam nga. Waaw, te nag du n'importe quel xale boo xoolee ñu moom laay bëreel, sincèrement parler, ay gis xam ne kii du ñu am xalaat boobu sax nag vraiment, xam nga. Ma ñëw jël ko bëreeg moom, lu Yàlla di def mu def ko, après ça va. Te loolu mooy sport. Sport ay fekkante la. Waaw, ay fekkante la, yooyu noonu la demee.
Ñu gis ne danga may Baba Jaxal chance, réussir ko, may Liss Ndiago chance, moom mu réussir. Tey tamit nga mayaat xale bii di Siteu bu Ngor, mais sa combat ak Siteu bu Ngor nan la ñëwee?
Waaw, mais comme yeneen combat yi ni ñuy ñëwee rek noonu la ñëwee, xam nga. Ñu jël ko préparé si li ñu waroon préparé, liggéey si bu baax a baax a baax a baax nag, xam nga, def ci liñ ci war a def yëpp. Mais nag xam nga, sport noonu la, day am ku daan, am koo xamante ne day daanu, comme li may wax. Mais chaque jour saa yoo ñëwee ci làmb rek, waneel sa jom, sa fulla, sa ngor ak sa fayda. Après xam nga, bu jeexee li Yàlla def def na ko. Maa ngi koy félicité ci victoire am, xam nga, di ko ñaanal Yàlla li ci kanamam Yàlla na leer ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, après ça va. Nekk ci
Mais ñu gis ne Naaru, état bi nga indi ci booy bi da nga surprendre ñu bari, ndax gis nañ état bi macha Allah ci côté liggéey bi, nan nga ko doon.
Non, combat bi dama cee entraîné nag, dama cee entraîné bu baax a baax a baax a baax a baax. Non, dama cee joxe lépp, ànd seeg sumay gaañ, xam nga, ñu jàpp ci ñoom ñëpp, sincèrement parler, ñoom àllu dorog, xam nga, booy faa, comme ni ma koy waxee, Iba moom it vraiment mu jël léppam def ko ci chéri Mayram, xam nga, sonn ci combat bi lool. Waa Harlem yi, xam nga, sonn ci combat bi ñoom it, xam nga, bàyyiwuñu ma quoi, seetaanuñu ma ci combat bi, ñoom Mamor, xam nga. Waaw, gars yi daal ñëpp jàpp ci, xam nga. Waaw, loolu gënoon na maa motiver nag, gars yi jàpp biñ ci jàpp gënoon na maa motiver ci làmb ji.
Waaw, moo tax sama lépp laa ci def.
Mais est-ce que kon Naaru Sokaas fi mu toll mi ngi investir ci làmb? Parce que man je pensais que ni sax Naaru fi mu toll nii day jël xaalisam dugal ci poosam, bu ñëwee après def ay, mais combat yi yaa ngi investir.
Non, làmb nekkuma ci loolu. Nekkuma ci loolu de. Non, ñëwuma ci, non, pas foofu, pas ci côté boobu noonu. Man ñëwuma ci làmb pour di daanoo ak ay ci yooyu, déedéet. Man damay ñëw ci làmb pour di daan. Parce que comme ni ma koy waxee, dafa jot pour ñun ñu bokk ci làmb, lu mu gàtt gàtt ñu am ñu ci ñam balaa ñu ciy génn. Xam nga li ma lay sa te xam nañ li koy maye. Ñoo ngi ci te ñu ngi ci yoon bi. Waaw, noonu la demee.
Siteu bu Ngor, ñu gis ni combat bi dafa voyagé dem bu Dubaï, nekk fa ak Reug Reug, ñëwaat nekk ak Reug Reug. Ñu gis ni par rapport ak Siteu bu Ngor bi ñu doon gis dafa am différence. Te ci côté préparation ak jàppale bi, est-ce que tamit loolu tamit xawul kii tuuti naa?
Non, làmb loolu la. Làmb moom bul sonn, gunge la, comme li may wax chaque jour rek. Waaw, koo xamante ni ñoo xamante ne nii seen suñu borom dogal nañ, xam nga, ñu nekk ci benn koñ, xam nga, dañuy gunge seen mbër yi, di leen jàppale ci affaire yi, xam nga, autorités yi nekk ci quartier yi di jàppale booy yi ci affaire yi, parce que làmb loolu la, gunge la rek.
Kon taxawaayu Reug Reug bi?
Non, bof, affaire yi amul ay taxawaayu kii ak taxawaayu kaa. Man mooy man xam naa ne li nekk ci man nekkul ci ñu bari, waaw.
Mais bu ñu ñëwee ci combat bi, gis nañ tey macha Allah tuus nga tuus bu neex nag. Xam nga arène nationale bi gars yëpp apprécié, mais état de forme bi bañ ko gisee sax gis Siteu bu Ngor dañ ne Naaru Sokaas liggéey na. Mais tey bu ñu ñëwee ci combat bi, ni nga bëree yéen ñaar nan la?
Waaw, xam nga combat bi, xam nga làmb moom chaque jour dañ ñeen ñi dañ naan la defee nii, ñeen ñi naan defee nii, ñeen ñi naan defee nii, parce que xel ngay demee, xam nga. Mais man gis naa ni ci avertissement yi arbitre bi muy avertir, parce que man bu fekkee ni xam nga lan laa xam, bu fekkee ni tey jii dañuy bëre man ak yow, may arrière man sama côté, bu ma fa ñëwee bu ñuy avertir man la ñu war a avertir. Mais bu fekkee ni yow nit ki chaque jour da ngeen di dem te côté bi mu taxaw fa lay dem ba kii, kon kooku ki nekk ki ko fa yóbbu, kooku kenn waru ko avertir quoi.
Li nga ko dàq.
Waaw, ah non, avertissement yooyu dafa jouer ci combat bi quoi.
Kon ni mu doon rapide combat.
Non, avertissement bi. Ni ko waaw, ni mu ko joxee, ni ma joxee avertissement bi. Ni bi ma joxee avertissement, jox ko avertissement foofu noonu, pour man tegu ko, arbitre bi tegu ko ci yoon. Non, parce que man arrière ma génnuma saaku, damay fekk sama adversaire mooy dem, ma koy fekk ji. Kon bu ñu demee ba yegg ci saaku, bu avertis di am, moom la ñu war a avertissé. Beneen business moom mooy bi ñu jàppantee ba yegg ci suuf, damaa yaakaar ne arbitre bi dañoo jàngul règlement yi quoi. Arbitre bi xam naa xool règlement bi.
Jàppante yéen ñaar.
Instant yi ñu jàppantee ba mu kii, ba ma def trois appuis bay raam di génn. Yaa ngi déggee sa ba ma ak sama loxo bi mu génnee ci saako yi, ba man ma xaw a génn ci saako yi, foofu amatul bëree.
Daa waroon a siffler.
Arrêté combat bi.
Parce que ci règlement la.
Loolu mooy règlement combat bi. Saako yi bu ci bu ah bu boo boo maam boo raabee ba génn saako yi, ba teg sa loxo ba génn si saako yi, foofu avertissement da ngay am avertissement. Arbitre bi daa war a siffler jox la avertissement. Xam nga li ma lay sa.
Siteu bu Ngor la ñu waroon avertir.
Waaw, bokkul ak bëre di bëre di bëre di bëre ba génn mu nga, mais foofu dama taxaw kii ko def sama tànk sama trois appuis, mu téye sama kii, génne loxoom di dóor. Mais bi muy génn, boo xoolee lépp, man maa ngi jéem a def le tout pour génn ci biir saako yi, te génn naa. Te lu mu gàtt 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 foofu, lu mu gàtt gàtt def na 15 secondes wala 30 secondes. Kon loolu du yoon quoi.
D'accord, mais est-ce que tamit nekkul ne Siteu bu Ngor avantage bi mu am ci yow tey, bu ko sifflé woon gars yi arbitre, est-ce que nekkul avantage bi mu am si yow, xam ne penalty la, gars yi bàyyi ko xool ba xam dina réussir ci loolu?
Waaw, non la kii règlement amul ay bàyyi mu kii ak yooyu, règlement amul loolu.
Ko da nga jàpp ne Siteu bu Ngor daan na la?
Non, daan na ma, nangu naa daan na ma, parce que arbitre bi jox na ko victoire, sincèrement parler, nangu naa ko. Mais arbitre bi laa wax, man arbitre laa wax, ma Siteu bu Ngor de ba tey. Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, waxuma ko de, mais arbitre bi, ay mbër bu ñu àggee foofu ba génn ba def fa 5 secondes rek, da ngaa war a arrêter combat bi. Loolu mooy yoon, moo nekk ci règlement bi.
Naaru Sokaas, carrière lay kii wala xaalis?
Lan mooy loolu?
Sa carrière instant bi, ba xam yow instant bi carrière ngay chercher wala xaalis?
Mais àdduna ñaar yooyu ñoo fi nekk, xaalis ak carrière a fi nekk. Ah non, xaalis moo fi nekk ak carrière. Àdduna looloo fi nekk. Xaalis moom, xaalis ngay, xaalis moo lay dundal di. Waaw.
Mais est-ce que nekkul tamit Da nga xaw da nga naar da nga focus ci xaalis bi, ndax gis nañu par rapport ak Naaru Sokaas bañ daan gis bu daan bëri di xeex, mais Naaru Sokaas bi gis nañ ne ak par rapport ni ngay bëree comme défaite yi, est-ce que tey Naaru Sokaas boo woon ak bii, ñëpp xam nañ am na différence parce que âge baa ngi ñëw peut-être.
Kon kay jeex na, yow tontu nga wax ji. Làmb noonu la, làmb day dox. Ñun ay xale la ñu woon nekk ci làmb, ñu dem ba kii bi li ñu mënoon bu njëkk ba, non, du loolu la ñuy continuer di dunda rek, non. Parce que tamit non, ay doomu aadama lañu, ay nit lañ. Nit day wàcc, nit moom sa waay bis bu bis benn bis bu romb bu nekk rek bul sonn, bis day xaar, waaw.
Naaru Sokaas Ba tey day concentré wu ci xale yi wala da nga ba tey da ngay concentré?
ci sa life. Non, man làmb laa nekk, damay bëree rek, làmb laa nekk. Bu ma ko joxoon tey mu fanaanoo ko.
Kon suba bu ñu joxaatee avance nga jël?
Du man de, gars yi ñoo ma ko wax, gars yi ñoo ma ko wax. Mental ba non, yow man xamal lan la, déggoo li ma la, man sport laay def. Man kiiwu ma de, ñëw ma fi pour lii wëg laa, man sport laay def. Su ma ñëwee, li ma war a def dama koy def, après bu jeexee jeex na, ñu wéy ñu nekkaat ci leneen waaw.
Combat bi foog entraîné.
Combat bi entraîné naa ko fii nii Gadaay, xam nga li ma lay sa entraîné naa ko xam sa cosaan, xam nga Pikine xam sa cosaan, mais di remercier bu baax a baax waa Ikri Walf.
Wal Fajri.
Wal Fajri.
Bu Géejawaay.
Waaw, bu Géejawaay, maa leen di remercier bu baax parce que liggéeyloo yu nañ may affaire yu métti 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 métti, sincèrement parler. Non, xam nga Géejawaay daf fii moom mooy gën a jege ko fële. Parfois temps bi kii bi du ma ko may pour may dem fële. Su ma kiiwee fii laay nekk ci gars yi, làqoo ak ñoom di liggéey affaire yooyu noonu quoi.
Mais à part Jatli, gis nañ Naaru Sokaas tamit ñi muy àndal ay xaritam rek lay àndal.
Ah.
Ñoom lay àndal di tuus. Ñoo koy indi.
Non, ñi nekkoon ci làmb ji ay écurie waa xam sa cosaan la, ay xarit de, ay mbër lañ, xam sa cosaan lañ nekk, dañoo gàtt rek.
Ngeen dañoo la.
Dañoo gàtt rek.
Mais gis nañ tey ndeysaan Jatli ñëw ne dafa ñëw.
Dëggantaan di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyu. Xam nga, sincèrement parler, Jatli gis naa ko tey, gis naa booy xam sa cosaan yi liñ ci daj, sonn trop vraiment ci làmb ji, parce que tamit dañoo sonn ci entraînement yi, sincèrement parler, xam nga. Waaw, gis naa ñu ñëw sonn ci, daj ci coono yu méttee méttee métti métti, xam nga. Waaw, mais maa ngi leen di ñaanal suñu borom, yàlla na leen yàlla fay, xam nga. Waaw, ku ci nekk rek li nga yóotu, yàlla na la ko suñu borom defal ci barke alxuraan. Oui, di nuyu waa ginnaaw raay, waa Pikine yëpp, xam nga. Waaw, di nuyu bu baax a baax a baax a baax képp koo xamante ni Pikine waa nga, waa Géejawaay nag aw ma seen fay, sincèrement parler, parce que toxu si moo fii ñëw rek ñu xam nuñ ma xoolee bedday naa kii Pikine la dëkk, Pikine lay entraîné, Pikine la écurie nekk. Non, dañoo ñëw ànd ak man ci loolu noonu, xam nga, nekk ci vraiment di ma jàppale bu baax, xam nga. Bu xoolee tey jii sax stade bi ni mel ci kii, boo xoolee sama yeneen combat yi passé sax mel woon noonu.
Changement.
Am changement, xam nga, sincèrement parler, loolu nag gars yi la quoi, xam nga. Waa Harlem génn, xam nga, waa marché bu bees, marché kii bi, marché waa tournalu Sëñ Assane, xam nga, suma gars yi borom moto yi, xam nga. Waaw, arrêt ba, xam nga, gars yi ñëw taxaw si ñoom ñëpp jàpp si, sincèrement parler. Waaw, dooleel ma quoi. Ba ma giseen bi ma génnee dama neen man damay bàyyi, ñu ne naar bu nu fa bàyyi, déedéet, yow yaa ngay doog a commencé. Loolu lañ ma wax, da ngay doog a commencé.
Sa carrière.
Waaw.
Nga ko.
Waaw, ku may dajalaat na nga kii de, parce que naar de doog a commencé, loolu la ñu wax.
Naar bu bees.
Maa la ko wax, non pas bu bees sax.
Sa carrière ngay soog commencé waat.
Loolu la ñu wax, waa booy ko wax, man damay bàyyi de, booy damay bàyyi de, parce que nag mun mu nekk ci làmb ji nii.
Te ngaa génne ci li nga
Ñu ne ma noonoo, ñu ne ma noonoo, doo bàyyi, yow yaa ngi doog a commencé, waaw.
Kon sa combat bi ngay amaat.
Bi may ñëw ci yoon bi, benn booy dafa ni ma, ay booy quoi, ay bëri ma de, ñu ne ma naar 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 ba ma xaw a génn nii, ñun ma boo découragé yàlla na nga dee.
Ba nga ñëw ci kaw.
Bi may ñëw, bi may ñibbisi, waaw, bi may ñëw, bi may ñibbisi.
Ba nga daanoo.
Waaw, ma daanoo pare, boo découragé naar yàlla na nga dee. Duñ bàyyiwuñu, xam nga, te yooyu dafa am lu muy def quoi, xam Waaw, mooy loolu.
ngay dundal la.
Et puis xam nga, ñun moom sincèrement parler, lenn rek moo si des, waa làmb nañ jox suñ cër.
Nan nga tuddee nañ jox?
Ah.
Noo ko tuddee?
Non, boo déggee man la nañ jox suñ cër, maanaam xam nga làmb léegi dañoo dem benn instant dafa commencé di yàqu, xam nga, ñu commencé yàqu ci promoteur boo xamante promoteur yi dañuy am ay mbër, xam nga. Beneen bi moom mooy da ngay gis mbër boo xamante day nekk ci combat amaat beneen avance.
Avance ci suuf.
Yooyu day yàq làmb.
Day yàq bisu ki tëgg sa làmb.
Cafka bi nu mu waree neexee.
Non, du ko mel. Xam nga li ma lay set, waaw.
Comme ci cas Siteu bu Ngor, Diop 2.
Waaw, ñu bëree bëree bëri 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 yooyu léegi dafa commencé bari. Parfois ñenn ñi dañ koy def ci suuf, parfois ñenn ñi def ko ci kaw. Ëmma Junior Rakku Zoro, maa lay ñaanal suñu borom defal la ndam, yàlla na nga am ndam. Ëmma, yàlla na nga nekk roi des arènes, yàlla na ko Yàlla def. Mardi sa open press bi, mardi bi di ñëw bi sopp waa ginnaaw raay yëpp, maa ngi leen di ñaan ngeen génn ñëw dooleel booy bi, parce que bu ngeen bëggee bu ngeen bañee yëpp, booy bi champion la te daa bokk ci gars yi. Kon ñëw leen ngeen dooleel ko.
Sànq danga ko wax nga ne làmb dafa commencé yàqu parce que promoteur yi kenn ku rek daa am sa mbër. Ñu gis ni fan yi loolu dafa commencé bari ci
Kenn du loolu, mais loolu dafa commencé feeñ quoi, feeñ lu bari, dafa yàq làmb.
Fan nga ko sentir? Da nga ko sentir ci combat?
Non, pas ay combat, non, combat bi ñëpp xam nañ nu mu demee.
Comme nan daa am lu ci laxasu?
Waaw, non, combat bi li ci laxasu bari na, li ci laxasu bari na, mais après xam nga.
Li ci laxasu bari na comme lan?
Kenn du wax lépp. Sama président Ousmane Sonko, yàlla na am jàmm waay.
Kon nga jàpp ni combat bi yow pour nga daanoon du yomb.
Pour ma daan ci combat bi, non, du yomb moom, sincèrement. Lamb léegi boo commencé, bu ñu léegi gars yi boo commencé, bu ñu commencé gis borom mbooloo yi, dañ lay ñàkkal fayda quoi.
Kon da nga jàpp ni yow nga ni.
Lamb léegi mbooloo rek moo ciy joué de.
Kon Siteu bu Ngor, da nga jàpp ni gars yi dañ ko faral.
Ah.
Da nga li ci laxasu dafa bari.
Non, pas gars yi dañ koo faraloon, am na ñoo xamante ni man lañ faraloon ah.
Mais da nga ne làmb ji li ci laxasu dafa bari.
Lamb li, lamb laa la wax en général.
Léeg-léeg da nga làmb ji li ci.
Lamb en général, ma sama lamb ak lamb keneen ak keneen a ci bokk yam. Lamb léegi li ci laxasu dafa bari. Bu njëkk da ngay gis ñu tëgg combat mu nekk champion champion, nekk combat yu neex, ñuy tëgg ay combat yu neex. Mais léegi combat yi ni mu war a mel dëgg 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 dëgg, boo gisee lu tax melatu ko, moom mooy dañ ko focaliser ci borom mbooloo.
Ñu war a bëri bëri.
Wala bëri dëgg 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 bëriwuñu.
Te loolu day yàq la.
Day yàq làmb.
Bu fekkee mbooloo rek la ñuy tëgg, mën naa bañ a mën a bëre am mbooloo.
Ah, mais dëggantaan, xam nga ni tey jii combat boobu noonu, combat Diop 2 bi ak kii bi.
Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor, bu dul woon ñoom ñaar ñëpp seen mbooloo, kon ñoom ñaar seen combat du taxaw.
Kon da nga jàpp ni combat bi mbooloo moo tax mu taxaw.
Mbooloo la, promoteur yi léegi mbooloo rek la ñuy wër ci làmb.
Ñoom ñaar da ci am favori.
Non, mën na am favori kay.
Kan moo ciy favori?
Làmb ku nekk favori nga.
Kan moo ciy favori?
Ku nekk favori nga.
Kon nga jàpp ni combat ba mbooloo moo tax ñu ko
Kese, du leneen.
Ah, du leneen.
Non, du leneen.
Du ñu ay naataangoo ñoom ñaar?
Non, làmb ñëpp ay naataangoo lañ.
Mais lan moo tax nga ne bu dul woon mbooloo taxaw?
Non, damaa xam loolu. Après bu combat bi passé di nga xam li ma la wax.
Dama de.
Waaw.
Su may jeexale ak noo gis Su may jeexale ak noo gisee?
Naa de. Zarko, non, Zarko mi ngi ci chemin, sincèrement parler. Koy ñaanal Yàlla defal ko càmm, wala sàmm ko, aar ko, parce que ni mu commencé di jël booy yi nii di bëree ak ñoom, affaire yi, tout ça, yeah, what's up, xam nga. Waaw, moom ci ëpp chance nag, xam nga. Nga koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko defal jàmm, waaw.
Mais nu muy daanee booy yi?
Na leen gën a pare physiquement, mentalement. Waaw, mooy mentalement bi, physiquement, loolu la leen gën a pare, du leneen.
Ok, kon da leen di change.
Non, mentalement du pas pas day ceeñ ci booy yi de. Làmb sport, xel mu dal moo koy def. Xelam dafa dal, macha Allah, bu ñëwee ci làmb ji amul zéro pression lay doxee, te xam nga Yàlla may na ko kàttan bi quoi.
Bébé Diène mën naa réussir daan Zarko, mën na koo réussir ci gars yi li ñu échecgee, mën na cee réussir.
Làmb moom mere si nit dafay gaaw.
Mais comme est-ce que mën na koo gis nañu ñi ko ñàkk, kon li nga expliqué mentalement, mais est-ce que moom mën na koo réussir le fait que les ñàkk ko, mais comment?
Xam nga làmb ku nekk mën ngaa daan sa morom, mais bu ñuy analyser ci làmb di ko teg ci yoon, analyse bu tegu ci yoon, moom mooy Zarko mbër bu mënul xeexal ak moom mënoo koo daan. Ku mënul xeex ak moom mënoo koo daan, mënul nekk, parce que booy Zarko moo leen ëpp doole boo bëggee dégg-dëgg ça.
Te loolu da ciy joué.
Ci joué bu baax a baax a baax.
D'accord, c'est ce combat ak Siteu bu Ngor, kon doole am na ci.
Ah.
Ce combat ak Siteu bu Ngor.
Waa bëf am na doole, amul doole bëf, parce que nag combat bi bu ma ci tuutee sax pare naa ko de.
Pourtant tuuti woo ci.
Ah, préparé naa ko de.
Kon doole feeñu.
En tout cas daal préparé woon naa ko.
Chute bi doole.
Non, du doole, loolu du doole. Nga xoolee sama loxo bi ma dugal ci biir, bi ma koy génnee, ni ma ko génnee, looloo waral.
Kon erreur boobu
Erreur boobu laa def quoi. Mais nag mënu ma ko woon ñàkk bañ a génne, parce que fi mu nekkoon, bu ma ko génnewul woon, daf may faaxaat, te boobu la gën a, boobu lay gën a kii quoi.
Sama xarit bi, kontaan naa ci lay tàggatee.
Waaw, mais di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di bëggee
Nga ma nag lakkal nga ma Naar Sogas.
Ah non, lakkalu ma la, paa bi daa wax dëgg de. Ma ne ko ndeke paa yi dofuñu, ah, paa yi dofuñu de. Oui, mais di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di kontaane ñëpp, xam nga, di nuyu waa Gàddaay bu baax a baax, di baalu àq ñëpp nag, parce que nag sincèrement parler métti na trop, xam nga, defet neexul quoi, dafa metti. Mais nag xam nga, jaam bi pexem la yor, mais bur Yàlla mooy dogal. Waaw, may sa bopp, lu la Yàlla may da ngay jël. Découragé amul, dara amul. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ko waa Sénégal yëpp, xam nga. Waaw, defal suma gars yi, vraiment sonn nañ ci làmb ji torop, vraiment gars yi sonn nañ ci làmb ji torop. Di nuyu Aline Ndiaye au passage, xam nga, di ko ñaanal sunu yaay ji tawat, yàlla na ko Yàlla may wér ba mu jóg ci jàmm, xam nga. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax Edmo, di nuyu Abdou Sarr, xam nga, di nuyu As Bos, xam nga, waa Escale yëpp maa leen di nuyu, di leen bëgg, di leen kontaane, xam nga. El Hadj Ndiaye, sama waa grand place fii, xam nga. Waaw, gaa yëpp daal, xam nga, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax. Xalifa maa ngi koy nuyu moom it, di ko ziar. Modou Nguer, xam nga, gaa yi daal. Ibba moom, Ibba chéri Maram, non, Ibba moom rek moom ma kii woon ci combat bi quoi. Sincèrement parler, da cee def dooleem, def ci léppam, barke alxuraanul karim. Jëwriñ maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Jëwriñ Mara, maa ngi lay siyaar di la bëggee. Sëñ Saliou, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la kontaane. Gis naa jàpp bi. Yal nañu Yàlla boole defal jàmm, yal na Yàlla def ci Sénégal jàmm, yal na Yàlla def Ousmane Sonko mi nga xamante ne ni mooy Basiiru, Basiiru di Jomaay, Jomaay di Sonko. Yal na leen Yàlla boole defal jàmm ba ñu téye liñ bëgg ci nguur gii nii, liñ bëgg suñu borom defal leen ko ba ñu jël nguur gi changé suñu Sénégal bii. Waaw, détenu yi tamit yi nga xamante ñu ngi jot di génn, waaw, di ñaan rek ñoom ñëpp nañ génne, waaw, nañ génne ñëpp rek, Sénégal am jàmm, parce que ñun jàmm rek la ñu xam.
Te lu jàmm jàmm ko.
Lu dul jàmm lu ne ci àdduna, jàmm moo ko gën, xam nga. Waaw, di wax waa kii ñooñu noonu nga xamante ni ñoo yor wàllu élection bi, nan gaaw jox nu bis bu gaaw.
Reer bi lan la?
Reer ban?
Reer.
Waaw, mbër bu daanu di reer.
Dibi beeg yooyu.
Noonu dinaa reer moom, wax dëgg.
xar Reer.
Di wax rek mbër yi ni leen supporters yi, lii sport la, du ko weesu. Waaw, bu jeexee rek jeex na.
Waaw, reer bi laa la wax.
Reer.
Lu ñuy reere?
Non, man tey du ma reer moom, wax dëgg Yàlla.
Dinañ reer de.
Non, tey moom mënumaa reer.
Xar bi nga
Naan ndox xanaa, naan ndox.
Xar bi.
Naan ndox rek tëdd.
Réeroo am na.
Naan ndox tëdd. Sës moom sës Cheikh Fall, xam nga, maa leen di siyaar Mor Kundul ak seen waa groupement bi gur suñ temps yi dañu am benn association bu bees.
Encaissé nag ci combat.
Association bu bees lañ am fii si koñ bi.
Ñaata nga encaissé?
Gars yi keroog def nañ fi tànn biir bu rëy.
Mais tey li
Ay ponkalum, ay ponkalum magum góor.
Mais yow li nga sabaru yaa ko tey.
Ma fi def tànn biir bu doy waar.
Mais li nga sabaru nan la?
Non, man làmb loolu laa ci xam.
Da koo cof rek.
Non, man làmb loolu laa ci xam, xam nga laa xam. Làmb dem spectacle. Làmb dafa war a neex.
Nan nga tuusee dem?
Lépp ah, boo xoolee lépp laa def, dama def baara mbay bu xaw a bu xaw a kii, xam nga, def tuuti nju, def kii tuuti kii, dugg ci biir salaam.
Nga ko baara Def ci tuuti kaan tuuti.
Ah, kaan tëmbal.
Kaan tëmbal. Bu xonq wala bu vert?
Vert.
Dossier sur Kewel Info, ñu daraloon Naaru Sokaas, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Mu nekk koo xam te ne ndeysaan suñuy frère la ña kon ni mu ko waxee rek, sport la, kaf ak foore, bu jeexee jeex na. Siteu bu Ngor di ko félicité waat encore une fois, di ko wax nag am na lu la desee, di wax nag le grand promoteur Fallou Ndiaye, le promoteur des espoirs, mu ñëwaat indi affiche bu rëy, Siteu bu Ngor Diop 2, combat boo xamante ni ko ni ko Naaru waxee rek, Yàlla xam na ni da ngeen dund làmb spectacle bu neex boo xamante ni guichet fermé, ndax ñaari mbëri li ñuy wàcc. En tout cas di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di ñaan Yàlla yal nañ ci Yàlla yóbbu jàmm ak salaam, incha Allah, kenn bañ a manqué ci barke Yonent bi. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Xalil, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di jox gaa yëpp di daje prochainement incha Allah, après en route rek ca Ngor, dem seeti xale bu Ngor bi. Kontaan nañ ci yéen.
Ino kaynak yoon fa.